اختاروا لي بلا مسيري يسر لي ميسر العسير اختاروا لي بلا مسيري ولا لين لسوى مبرا بما لا زير يدم دبرا ما تواجه مكاري إليا باخنا باب ذكري ووليا عن رديت واني رادي بلا مكاره ولا أمرادي ردى لخير جاتي ستانا من طيب الممر ولو تانا فر لخير جاتي لينا يزوغ لخير المعين عديدي من الإله والنبي كليتي سفر وسفر نبي توفيق عاد غدو إلامو خدب دياني مالون بيامو بدلي اليوم بربي الخيبك أنا سني والخلا وخيبك لا يتواجه لنا موتبك أني من مكاري وتابو.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen siyaar ci bés bu màgg bi nga xam ne fi leen ñëw ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Touba. Fii ñu nekk nag mooy Touba Bogo, mooy tool yi nga xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadal daan bayee. Jàmbaar ja bari na ci loo xam ne liggéey nañ ko ci jumaa ja, muy lu leew domm fii ci Touba Bogo la jógee, di tool Sëriñ Fallou. Bi Yàlla dogalee nag Sëriñ Fallou dellu ci boroomam, ci la njaboot gi nga xam ne ñooy ak njabootam, ñi nga xam ne ñenn ci ñoom amoon nañ fi ay tool, ñu ñëw fii ngir dundal barab bi, di fi bay, di fi jaamu Yàlla. Fii ñu toll nag, fii ñu nekk nii nag, ci tool Sëñ Abdou Fatah la bokk. Sëñ Cheikh Mbacke moom Sëñ Abdou Karim moom Sëñ Fallou, taawu Sëñ Fallou, moom la ko Sëñ Abdou Fatah jox ngir mu mën fee bay ren. Mu sant ko suñu sëriñ, suñu yaakaar si Abdou Lahad, mu wooñu ci ngir lan? Ñu jaamu fi Yàlla, liggéeyal fi Sëriñ Touba, wetu fi suñu ñaq, ndax bu ëllëgee ñu mën a jariñu. Loolu kat moo ñu fi indi. Yàlla dogal na nag mbooloo mi wax dëgg Yàlla takku nañ. Sëñ bi yëgle na ko ci yëgle boo xam ne yëgle Pastef la, waaye mbooloo mi it ñëwee nañ Pastef, ndax ku xool ci subaak léegi rek boo geesoo sa ginnaaw da nga gis ne mbooloo mi takku nañ takku goo xam ne ak it liggéey nañ fi loo xam ne ku fi ñëw bu ñu ne la subaak léegi lañ ko fi def da nga naan déedéet. Loolu nag Pastef la, nii rek la ko sëñ bi bëggee. Ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar suñ demee ba dara deseetu leen lu dem ci àll bi wett seenu ñaq ngir luñ jaamoo Yàlla, buñ ñu ci woowee war nañ caa mën a gaaw ñu nit, ndax ñu nit lu ñu jariñ rek moom lañ bëgg, moo tax ñu ñëw fii. Kon nañ góorgóorlu ci liggéey bi. Sëñ bi li muy wane fii mooy liggéey ak jaamu Yàlla, moom lay wane fii. Mi ngi soññ it di dañuy wan ci position bi nga xam ne fii la taxawee, mooy lu mën a xew ak lu mën a am, liggéey ak jaamu Yàlla rek moo fi nekk. Kon ñu ñëw ci tool yi nañ liggéey te jaamu Yàlla, ñu delluwaat ci kër ya nañ liggéey te jaamu Yàlla. Kenn ku ci nekk la nga nekk boo ko fonkee te góorgóorlu ca mën nga caa jariñu saayiran baatinan. Kon nag ñoo ngi ñaanal si Abdou Lahad mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu sant sëñ Cheikh sant ko liggéey bi, mu santaat ñu ko, ñu ne ñi ñëw fi ngir jariñu. Lépp luñ fi def suba ba ngoon jot Yàlla lay suñu njariñul àdduna ak suñu njariñu àllaaxira. Ñi nga xam ne amoon nañ pas-pas ak yéene yi ñëw it, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ñoom it ba lépp loo xam ne naan lañ ko rek ñi am ko nañ ko bëggee. Waaw, yéene ji yëpp ñi nga xam ne ñëwuñ wax dëgg Yàlla ñëpp am yéene ak pas-pas. Kon nag lépp luñ fi am rek Yàlla nañ ko bokk ak ñëpp ñëpp ñëpp, te ñun ñëpp ñu bokk jariñu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen sant bu baax a baax. Waaw, lii moom wax dëgg fa Yàlla macha Allah am na solo trop. Waaw, lépp si liggéey suñu borom la. Waaw, lépp luñ fi jariñu si suuf lay jógee. Encore sunu sëriñ, sunu wasila, koo xam ne moom macha Allah mu ànd ak ñun si liggéey bi. Gis nga mi ngi ne dañuy teete naan ni ngeen def macha Allah. Kon boog ñu ngi sant Yàlla bu baax ñëw ngeen fi ñëw di fasaale lépp rek. Waaw, di sant bu baax ñëw bi fi ñëw, di sant di ñaanal xalifa général mu sëñ Mountakha suñu borom yàgg ko fi, ñaanal moo xalifa diine yëpp.
Si ñaan suñ sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké im sëñ Abdou Karim, suñu borom bare ak njaboot suñu Fall gépp. Waaw, am na solo trop. Waaw, yal na ko ñu ko gën a mën a teew rek di am kàttan gi, incha allah. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax. Gis nga mbooloo mi nii, macha allah, tool bi yaatu woon mais daanaka lee mu xaw a kii lépp rek ak Pastef rek. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal.
Ah, wax dëgg yàlla moom dañuy sant yàlla bu baax rek, gannaaw bi ñu yàlla mayee ak kattan ak wér bañ taxaw fi ñun ñëpp. Waaw, di sant ya Cheikh Abdou Lahad, di ko wax jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, ñu yàgg koo def daal, ñun ñëpp ñu kenn bañ a manqué daal. Baax na, jërëjëf.
Sëñ bi, yéen waa Ballo ji, maam at mu jot ni ngeen ko teewee di ay jàmbaar bu baax a baax. Jógee Ballo ji nga xam ne sañ bi sëñ bi santaane ab liggéey, da ngeen fi ñëw feeñee seen mbégte. Ñooy sant bu baax di leen gërëm. Ana nan ngeen di feeñalee seen mbégte ci liggéey bu yaatu bi sëriñ bi woote?
Kon waax ne auzu billaahi mina seytaani rajiim. Xam naa dañ koy commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, génne ko ci alhamdulilahi rabbil alamina, di ñaanal sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak taalibe yëpp ak mbokku jullit yëpp. Wax dëgg yàlla mooy koo xam ne ku baax la, ku mën a yaatal nit la. Kon nag xam naa ne moom liñ ciy wax xam naa ne du bari, ndax lii moom yàgg na si ne koo def, du tey doog lañ fi mës a ñëw nii. Waaw, lii moom wax dëgg yàlla moom macha allah moom neex na lool, waaye yàlla nañ ko yàlla di yàgg di def, yàlla may ñu wérle ak wér, may ñu kàttan ba nga xam ne heure bu mu ko wootee rek ñëpp teew fi, ak bépp jullit ak bépp taalibe ñëpp ñu mën a ñëw, yàlla may leen ak wér ak wérle. Wax dëgg yàlla moom ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax moom, ndax lii moom macha allah moom. Xam naa nag liñ ciy wax kàddu yi xam naa du xaw a bari lool nag, waaye wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Baax na, jërëjëf waaye.
Sëriñ bi jërëjëf, yàgg nañ laa gis ci liggéey bi, nga yàgg fee ñëw ay at yu bari, saa yu liggéey gis na nga nekk jàmbaar macha allah, doona sonn na, doona naaj na, doona gudd na. Ñu ne laaj maanaam ba nga fi dëree ñëw léegi ban yokkute nga gis ci liggéey bi?
Waaw, sant yàlla bu baax, sant yàlla bu baax, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, yor am di sant yàlla bu baax a baax, sant Serigne Touba. Liggéey bi moom ni ñaanal sëñ bi mu yàgg fi rek, yàgg ñoo jiite. Lii moo xamoon yombut. Waaw, ginnaaw yàlla dogal na mu ñuy ne sëñ kanam mi ñuy jiite, dañ ko war a dool sant yàlla baax rek. Waaw, ko ñaanal mu yàgg fi rek, waxtu moom daanaka ci lu bari. Sant Serigne Touba bu baax rek, jërëjëf ngeen jëf.
Jërëjëf ku baax, ñu ngi lay siyaarewaat bu baax. Maam, ana lan ngay sonni ñi nga xam ne dañoo nekk ci taax yi te bayiwun, te nga xam ne lépp mi ngi ci suuf, te li jógee lépp, li ñuy dundee lépp ci suuf lay jógee, te nga soññwaat mbokk yi ñu delluwaat ci tool yi, ana lan ngay feeñale seen mbégte ci kàddu yooyu?
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, di julli ci yonent bi sang Sayyidina Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. Ah, Baye Laat moom wax dëgg yàlla moom lim kii moom lii moom du lu bees, parce que ñun taalibe yëpp suñu mooy suñu sëriñ. Bu wootee moom wax dëgg yàlla mënuñoo def lu may teewlu fi rek. Waaw, di sant yàlla, di wax ni gars yi ñi nga xam ne ñoo ne ci taax yi nañ dellu ci àll bi bay, parce que taax kenn ñi ñëpp mënuñoo bokk ne ci taax. Àll bi wax dëgg yàlla metti na, waaye njëriñ ñu ngi fi, parce que ku bay bay dundee, parce que léegi jamono léegi moom wax dëgg yàlla moom neexutut, àll bi donc moo ko mën kii. Di sant Baye Laat daal, ndax xam na lii la wax dëgg yàlla moom suñu mbégte la, ñun taalibe dong la ñuy wuyoo, heure bu wootee rek dañuy teew. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem ñuy fi teew rek, yàlla nañu yàlla may naat bu noonu barkeel, ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kenn ku ne daal la nga yéene ci rek, yàlla na ko yàlla àggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Liggéey bi de moom niñ ko baaxoo daan defee rek, at mu jot ci heure bi rek sëñ bi dafay yebale woo mboolem taalibe boo xam ne aju nga ci moom, ak mboolem soppe, ak mboolem am di jàmm, ngir ñu ñëwal ko ci liggéey magam bu baax bu tedd bi muy Serigne Cheikh Thiolé. Ñu ñëw fii ci ruuj mi ci Bogo di ci liggéeyal Serigne Touba. Ku ne xam ne taalibe yi fii ñëw benn bëgg-bëgg rek lañ am, mooy ngërëma Sëñ Touba. Te ngërëma Sëñ Touba ci liggéey bii lañ ko mën a amee. Bëgg buur baax na loolu, waaye buur bëgg laa ko gën. Soo bëggee buur bëgg la nag, da ngay xool ki buur bëgg nga bëgg ko, te buur Sëñ Touba la bëgg. Moo tax ñun fii lañ mën a jaaree liggéey bi. Te Serigne Touba dafa waxoon ne waq di xawaa jël si na daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu. Yow sunu borom na nga faj aajo ñi nga xam ne dañuy sax di ma liggéeyal te nga may leen li ñu bëgg. Ñun nag ginnaaw ngërëma Sëñ Touba lañ bëgg, moo tax ñu ñëw fii di liggéeyal Serigne Touba. Loolu mooy mbir mi. Waaw, àndandoo ko ak mbokki taalibe yëpp ak dong yëpp di liggéeyal Sëñ Touba, di ñaan nag dëja dëppool ceeg ngërëma Sëñ Touba. Waaw, te suñ borom musal ñu ci saytaane it lool, te am nañ ci yaakaar it lool, ndax na jeyta man bi yettaxallaqu maha mina sayaatini fa sukrias maha. Kon liggéey bi foofu rek la ajo. Jërë ngeen jëf sëñ Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ñoo ngi ñaanal sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal fi lool ci ànd ak wér. Dellu ñu ñaanalaat sëriñ Abo Baraka suñu borom yàggal ko fi lool, moom mi toog toogaay jotalu Cheikh Modou Fadal. Di ñaanal Cheikh Abdou Lahad Mbacké jëwriñ ni sëñ Cheikh Colle fii ci Touba Bogo.
Ñoo ngi waa daayira Tawakkaltu Alallaahi ci njiitul Xalifa Diop, mooy leen sant bu baax a baax ci liggéey bii ñu Cheikh Abdou Lahad Mbacké boole jox ñun mbokki taalibe yi ak soppe yi ñëpp rek ñu dajee fi di liggéeyal sëriñ bi. Te xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom ku ko liggéeyal ku ne liggéeyal nga Cheikh Modou Fadal. Te Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké dafa waxoon ne Sëriñ Touba de yaari mukk la am, boo ko liggéeyal du na doy na mukk, waaye bële fa du na jeex na mukk. Ci ku liggéey Cheikh Abdou Lahad Mbacké liggéeyal mu Cheikh Modou Fadal. Kon liggéey bii ñu ànd di liggéeyal ndoo ànd ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké liggéey fii ci Touba Bogo ci gor bi mu ñu jox, ñoo ngi ci santaat suñu borom bu baax a baax. Te di xamal ne mag ñi lii rek lan ànd woon ak sëriñ bi, liggéey ak jaamu Yàlla. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji nag loolu la santaane woon, dana woon liggéey ak jaamu Yàlla de moo ma indi ci dëkk bii di Ballooji. Bi mu ñëwee sanc fi daara, daan na liggéey ak jaamu Yàlla, yëkkati sëriñ Cheikh Mbacké muy suñ jëwriñ. Ñun waa daayira Tawakkaltu Alallaahi ñoo ngi santaat bu baax suñ borom subhaanahu wa taala ba ñu fekk la waat ay ati at ñu àndaat koog moom ci liggéey sëriñ bi. Ca xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo li am solo, ndax sëriñ bi kat bi mu wootee yoon wi liggéey la waxoon ak jaamu Yàlla. Kon nag mag ñaanoon ak Sëriñ Tuubaa lii leen xame woon, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa rek menn mag mu baax da daa wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa bañ raw la kat mosuma koo gis sëñ morom. Kon ñun ñi xam ne doon fekki wun mag ña te njariñul mag ña ànd ak tey ak ëllëg bu ëllëgee te bëgg la mag ña amoon, kon dana liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moo fi am tey ak bu tey njariñ ak bu ëllëgee. Sëñ Alamine Gueye daana ko wax ne, daana wax ne ab taalibe moom moomu dara, dara moomu ko, suñ lépp nañ ko jox Serigne Touba. Ban jébbaloo Serigne Touba rek loolu sëñ Abdou Lahad Mbacké leeraloo woon, ndax liggéey jaamu Yàlla joxe addiya bi xidmati xaw bi haddiyaati, loolu la Serigne Touba waxoon. Kon nag ku soppee Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu ne ak taalibe Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu ñëw fii ci Touba Bogo, ñoo ngi rafetluwaat bu baax a baax te fetluwaat suñu laxasaay, te xam ne liggéeyal Serigne Touba rek mooy am mi njariñ tey ak bu ëllëgee. Ku liggéeyal Serigne Touba da nga jariñu àdduna, jàllale ñu àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Lu dëng na ngeen ko jéggal te xam ne doomu aadama daa mat, lu jub nañ ko sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
لم تنني مقدمات موتك وخلفات ببقاء زوتي موت الذين قابضوني بدلوا من مات العظيم ناني جدلوا ترسيني موت
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Waaw, maa ngi sant mbokk yi bu baax a baax, di sant sëñ bi, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa rasulullah. Tey nag dañoo ñëw ci gor bi fii ci ruuj bi. Ruuj bi nag moom wax dëgg góor ñi jàmbaar lañ, jigéen ñi jàmbaar lañu. Ñu fekk fi jigéen ñi Bogo yi, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun ci liggéey bi. Ñu sant leen bu baax, di leen gërëm, di sant dongo yi tamit, macha Allah, baax nañ lool. Di sant ñu nekk ci àll bi, di leen gërëm, ñoom it seen lépp ñëw na, leen defal daal tawfeex fa nekk, ñoom it Yàlla defal leen jàmm ak gudd fan gu ànd ak wér ak wérle. Te suñu sëriñ bii nag di sëñ Seex ak Seex Abdou Lahad Mbacké, Yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér ak wérle, ñu fekk ko te tal ko. Te li taalibe yi bëgg nag seen yéene, Yàlla na ko suñ borom eggale ba kenn ku nekk rek ren ji loo man rek bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp, macha Allah.
Yéen a nekk ci waañ yi di togg di yàq boole koog nekk ànd ak góor ñi ci ruuj bi di maye ndox di ay jàmbaar lool. Ñu leen laaj ba xam waañ wi moom tàngoor wi ndax métti na wala méttiwul.
Waaw, macha Allah, sant rek ndax tàngoor bi métti na méttiwut, ndax bu ñu xoolee ci Seex Abdou Lahad sunu sang bu tedd bi ànd ak sëñ Seex magam ju baax ju tedd ji, moom it di ne ci liggéey ba nag ni si wàccagul, tisbaar jot na waaye wàccagul, ñuy xaar nag bu ñëwee ñu sóor jox leen xéewal yi ñu xéewlu. Kon loolu ñun méttiwut ci ñun, méttiwut ci ñun, ndax ñoo ngi toog nii ci kër gi yenn saa yi di naan ci ndox mi te ñoom ña ngi ci àll ba. Waaw, naaj bi tàng lool, ñoo ngi sant rek, Yàlla na fi Yàlla.
Ana looy dolli ci sa mbokk jigéen ñi nga xam ne ñoo la jàppale ci waañ yi ba xéwal yi mën a jag?
Waaw, mbokk yi moom maa leen di sant rek, ndax fu ñu dem rek ànd nañ fa ak jigéen ñi, fu góor ñi dem rek ànd na fa ak jigéen ñi, kon jigéen ñi mënu leen a fay. Di sant waa Bogo yi nag, ndax ñoom ba ñëwee ñoom ñëpp lañ leen fekk. Waa Touba it ñu bari ñëwuñu, waaye xam naa dañoo nekk ci ay yitte. Kon daal ñoo ngi sant ñëpp, ku ñëwuti mel na ni egsi nga fi. Waaw, ndax man waxoon nañ ne ma soo ñëwee soxna Alimatu mel na ni ñëw nañu, kon ñëpp ñëw nañ. Waaw, ñi joxe nañ seen i addiya, galaas gi bari na, café gi, meew mi, mburu mi, macha Allah, dara manqué wul. Dafa mel dañoo nekk suñu kër, te fii sax boo xoolee Bogo da nga naan moo dàq suñu kër. Kon ñoo ngi koy sant sëñ bi, ndax lépp mooma, macha Allah.
للحق من الحق المبين لي خاتم بان وما ليس بين علمني ما كان قبل الخلق.
Ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Fallu, su liggéey bi ñu fi def yàlla na barke.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Bu fekkee yéene ji am na ci noonu, yàlla nañ ko bokk.
Barkeel na ba noppi, barkeel na ba noppi sëñ bi,
Amiin, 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 amiin,
Dana barkeel de, waaw.
barkeel na ba noppi.
amiin, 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 amiin,
Loo fi def yàlla na ko sama borom barkeel. Te yàgg ko fee jëf, te nga yàgg nu fee woo, nu yàgg la fee fekk. Sama borom wéral si yaram bi ba foo bëgg àgg nga nu bokk fa àgg, te dara ànd ci ngërëmul suñu borom.
amiin, amiin, amiin.
Barke Sëñ Tuubaa. Waaw, dana jërëjëf.
Ah, nit ki mënut a bëgg lu baax di gis leneen,
Dëgg la,
Waaw, dëgg la.
te lu baax rek lañ jublu.
dëgg la.
Waaw, dëgg la mos.
Ba bëgg démb damaa ko wax ne la tool yi bu doon li ma ko sëñ Abdoulaye santoon ne ma del béy, kon banaa ko ba yàgg,
Waaw, waaw, dëgg la,
Dëgg la.
ndax jëliwuma ci dara, amul sama njëriñ.
dëgg la. Waaw,
Li ma ci def nag yar ci gone yi, ku fi nangoo yaroo te fas yéene nekk ci lu baax, man di seeg yow.
waaw.
Bis boo fi jógee foo jëm xewal topp la. Waaye nag njëriñ lu ma xam li maanaam lu ma jëriñoo la, gisuma ko fi, amu ko.
De amu ci de, de amu ci de.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu doo nga tax daan ñu ma dëkk ko dégg bëccëg, lu ne ma dégg fa daj, ndigal loola képp a tax ne mën naa koo baax.
Waaw, jom ak jomb rek. Waaw, jom ak jomb rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te du ma ñëw dara. Waaye nag as gor bu nangul ñaq, nangul liggéey, nangul jaamu yàlla, jaam saam gàcce bu mu romb na fa def ci poosam.
Liggéey. Nangu ta jaamu yàlla. Bu mu romb na fab def ci poosam. Waxi sëñ Abdou Lahad la de.
Boo ko rombee itam defoo ko ñu fa jàppale sa mbubb ne la kaay li yaa ko moom, te gor si war na koo bañ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Dëgg la.
Loolu nag moom bëgguñ ko ñun.
dëgg la, waaw.
Déedéet.
Man dama bëgg kenn bañ maa yàq.
Waaw, dëgg la.
Néew nañ fi loolu ñun ñii njaboot sëñ Abdou Karim xamuñ suñu baay.
Waaw, dëgg la. Déedéet,
Ba maa am 5 at la sëñ Abdou Karim nelaw, moom mi xamu ko, sama rakk xamu ko.
déedéet. Waaw, waaw,
Dégg nga léegi te loolee yàlla
téye noonu.
nangu
Dégloo leen.
woon di jëfal sëriñ Fallu ba sëriñ Fallu sant ko, loolee ca barke booba ca lañ nekk.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Kon nag waruñ koo caaxaane.
Dëgg la, waaw.
Waaw, dara sant ñu yàlla bu baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Sant yàlla bu baax. Dëgg la, waaw.
Waaw, ndax ñi fi seen bàyyi nekk terewuñu, gënuñoo gore itam, loolu sant nañ ko.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg, sant yàlla.
Waaw,
Waaw, dëgg la. Yàlla na yàgg.
ndax ko xam ne ki daa judd doonoo sa baay, xamoo sa baay, sa baay cër sa baay yàlla jox la ko ak ña nga bokkal, sant yàlla la, te sëñ bi jox nañu ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Fàggug sëñ bi la. Dëgg la,
Dëgg la,
Kon nag ñu ngi sant bu baax. Te la ko def mooy ngërëm la amoon sëñ Fallu, sëñ Fallu laa ko digal mu di ko def, boole ko ca moo wàcc lii.
fàggug sëñ bi la. Te sëñ Fallou jaar ci sëñ Abdou Karim moo wàcc si ci bii. Dëgg la.
Loolu dong la, du leneen.
Sant yàlla bu baax, Mbàkke Balla. Sant yàlla.
Waaw, moo tax sëñ bi moom bàyyi ko lépp, man woote wu ma ko, moon naa ko woote rëcëx rëcëx yow, waaye du ma ko woote ndax gannaaw teg naa ko ci loxoom, noppi naa ci.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
dëgg la.
Dëgg la,
Jërëjëf Mbacke,
Loolu laay wéyee.
dëgg la.
yàlla na ko yàgg a woote.
Amin.
Kenn nag mënu maa wëlbati ci li ma jàpp moom.
Yàlla na ko gën. Dëgg la.
Dëgg la, waaw.
Waaw, ndax sama magum bopp laa, li ma jàpp te xam ko, doomu aadama mbindeef mu yàlla bind mënu ma ci wëlbati.
Dëgg la.
Nii rek laay fas yéene demee, leen mënu ma ko, mënu maa soppi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, gëm naa yàlla, yaakaar naa sëñ Tuuba, doyloo naa ko, doyloo naa murid itam, loolu rek fi nekk.
Dëgg la.
Léegi man jaamu yàlla mënu ma lépp, ay maa ngi koy def, sant yàlla rek, ànd ak taalibe yi, lu nekk maa nga ca, loolu rek laa gëm, gëmuma leneen.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sëñ bii lépp lu mu nekk wala ma ne ca ñoo ko bokk maa ngi.
Dëgg la.
Waaw, amul ségrégation, lu ma xam te nekk ci man dinaa ko wax, xam nga lu may nëbb man
Loolu seede nañ ko moom.
Déedéet,
Dëgg la, waaw.
amu ko, man du ma
amoo ko de, amoo ko de, walaay
Dëgg la.
nëbbutu, wax ci ko wax ci suuf, déedéet, xaw ma ko.
laasim. Jom ak jomb rek lañ xam ci yow de,
Man dëgg rek laay wax,
Dëgg la.
jom ak jomb rek.
ku ma àndal tam boo ma nee dëgg dëgg ñaan ci bëggumul nga ba mu bala.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man loolu laa xam, xaw ma tricher wax ci ko wax ci suuf lii, xaw ma loolu de, ndax yàlla mii rek laa yaakaar, te ci foofu rek laay mujj ci moom. Kenn ku nekk dëgg tëdd sa xol ndeyjoor bii, te yow rek a fay nekk, kenn du la fekk. Xanaa yàlla mi la nga jëf ci sa diggante yàlla ak Sëriñ Tuubaa yi, loolu rek la fekk.
Dëgg la.
Dana dal gone, dana dal mag, te ñëpp ñu séntu ko, te xam ne mi ngi ci yoon wi ñëw, te mu ne amul aw teggi, amul aw ñal, amul naa xaar ba suba, amul naa xaar ba ngoon, waxtu egg see yedd dal na.
Ci digg bi rek.
Waaw, kon nag loolu nañ koy fàggoon ñun ñëpp, gone yeeg mag ñi ñëpp nañ ko xool.
Nañ ko bàyyi xel.
Addina si mu ne su ko dab, dañu daw dañu bay bëgg a dee te dara du baax, lu baax rek a fi am solo.
Dëgg la. Romb na de te ma ngay wéy.
Te ma ngay wéy, ña fi nekkoon ñëpp gisatu leen fi, gisatu leen fi kenn, ñëpp dem nañ, ñu baax ñu fi tudd ñëpp dem nañ, ñun ñoo fi des, te dañu dem topp leen.
Wallahi alazim. Dëgg la.
Ñu bare bari seen maam nekkatu fi, ñu fi seen baay nekk gone la ñu doon, wala ñu bari sax am na ci gone yoo xam ne xamuñ seen baay comme ñun.
Dëgg la.
Ah, loolu moo fi ne, leen néew fi, addina day dox rek. Kon nag nañu dox ànd ak moom ci kaw li neex yàlla, li neex yonent bi ak ndigalu Sëñ Tuubaa yi.
Waaw.
Loolu rek mooy sunu jërëjëf, yàlla na lépp jag.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dafa am ñu ma àndaloon, sëñ Mor Diouf mi nekk yoon Daaru Rahman.
Waaw,
Sëñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm. Sunu waa koñ be Baye Sall Lo ak mboolem Baye Sall kii Jaw, mboolem gune yi ngeen àndal te dëkk yoon daaru, maa ngi leen di sant, maa leen gën, ndax saa bu sëñ bi wootee su ma leen wooyee ngeen bàyyi li ngeen jàpp ànd ak man ci liggéey sëñ Touba bi.
Waaw, dëgg la.
Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di sant.
Sëñ Modou
Booy Baye Modou Bel mais waxoon naa ko. Sëñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm, yaag sëñ Aydara Ndiaye ak soxna yi ngeen àndal. Su ngeen demee ngeen wax waa daayira bi ne leen sëñ bi nee na gis na seen i jëf te sant nañ tey, andi nañ fi xéewal yi bari.
Andi nañ fi xéewal yu bari.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Waa bitim réew it ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Bu baax a baax.
Ndax am na loo xam ne seq nañ ko ak sëñ bi te saa kóllëre la goo xam ne toujours ñu di liggéey bu sëñ bi am, buñ ko waxut bu ñoom bu ñëwut it seen yéene ngi ci suuf.
Dëgg la moom.
Ñu ngi jokkoo ak sëñ bi. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Buñ leen limee rek dañuy juum, waaye ñoom ñëpp la sëñ bi sant gërëm leen, ndax gis na seen i jëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf kay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sant ñëpp rek. Sant dongo yeeg.
Yàlla nañ fi teewal ay déwén yu bari nag.
Bu baax.
Dañ ko ne yàlla na yokk ba yëg ko.
Ñi nga xam ne nag yàlla daf leen a dël fii, muy Gala Seck, sëñ Ndukk Mbay ak ñeneen ñu ñu àndal, Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye.
Sëñ bi dël leen fii, yëkkati aw jiwu jox leen, yëkkati fasam jox leen, rik waay ngir yàlla góorgóorlu leen suturaal sëñ Abdou Lahad te jaamu yàlla, te xam ne liggéey ak jaamu yàlla moo tax sëñ bi. Ndax fi nekkat bari biir dëkk ba bari na fa ñoo xam ne buñ leen ne woon xëy leen suba ñu jox leen bëri go ak 20 kilo ak fas ak machine ak dundu, bu subaa nga gis leen. Sëñ Abdou Lahad defal na leen ko nag. Na ngeen góorgóorlu wetti seenu ñaq, jaay ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, suturaal ko, ndax bu ëllëgee ngeen jariñu Saa yi wa baatinan.
Waaw, loolu rek. Loolu rek am solo.
Suuf bu suteen tey rek dañ koo jal, te am na koo xam ne buñ la jalalee foo xam ne sa wajur taxawaloon te kenn musu koo jalal, buñ la jalalee wala ngaa jal te jol joli. Na ngeen góorgóorlu te suturaal sëñ bi, te lii mu leen yox bu leen ko yàq. Leen dong la soxla ci moom mooy àqi fas yi, mooy ngooñ mi. Lu ngeen fi am yéen a ko jariñoo, yéen a ko mool seen bopp. Ab samp mënta weesu loolu. Yor gone yar ko ba màgg, nga takkal ko soxna, yëkkati ay tool teg ci loxoom, jébbal ko ay waajuram, mu ne su la weesu loolu. Leneen lu ci des yaa koy ñaqal sa bopp, góorgóorlu ñuqi di liggéey, di jaamu yàlla, di joxe addiya. Loolu la leen sëñ bi yare. Waaye sax sutural leen sëñ Abdou Lahad te góorgóorlu ci lii bëgg-bëggam. Nee na leen du ngeen rafle, du ngeen mar, du ngeen xiif. Mi ngi ci li mu war a nekk. Kon yéen ci des de, góorgóorlu leen. Te kër gi su baaxee yéen la baaxal. Ab xeer su fi daanoo yéen a ko war a yëkkati, garab su fi damee yéen a ko war a defar. Te kër sëñ Seex gi ak kër sëñ Abdou Lahad gi genn la. Kon nag góorgóorlu leen ngir yàlla jëmi Sëriñ Tuubaa, ngeen li leen sëñ bi defal ngeen xam ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.